Commencé na kay ayo.
Dañu ne Yàlla dana wal xaram naa wal xadd karam naa bani aadama. Yàlla moo wax loolu. Lépp lu mu bind nit ma ci gënal. Ma ne teen déggul wax ji kon.
Waaw.
Daa wax ba ci digg bopp nit ñi mut fa kër, xanaa moo gën nit ñi moom. Kañe lu ko rafet rafet bu ñëwee wut suuteere ci biir maçon bi leen njëkk sabati moom fa mu dëkkee xanaa war naa rafet wala.
Waaw.
Wala moom ñi ko dëkkee moom fi mu dëkkee baaxul.
Ah, jar naa la jënd de.
Janax booy tabax di la jëndal ciment du la may ndox, boo noppee mu jël appartement te du fay luyaas. Melentaan bi ngay xëy di wuti dépasse mi ngi ci paxam di nelaw, nga añ ba pare mu ñëw foofu tepp ceeb bi lekk fa la yóbbu ci mbaxam fekk la mu tëdd nelaw maat. Weñ boo ko sàmm loo bañ boo ko rat loo mu lànk, boo tegee sam soow bala ngaa suukar mu naan sangu. Yoo du bay du gor du yaf du lekk du cin ko dina ñaata di gën a jafe lay dunde muy sang. Jargoñ day fekk nga peinture ba mu jekk mu ñëw bala France ko def ci eridoom ba tëddee mu leen di tiim la mboot fanaan du si yéen ne du sangu.
Dëgg la.
Bu gën nee salaamaaleykum bala nga ne ko mboot mooy présenté boppam, kooku xam ne li mu doon kat.
Waaw.
Matt bi ngay defaru sab lal fekk xamul loo xam ne mënu sa baat fu ngeen jëlee seen tànk seen bant da ngay tat bugg rek muy yeex. Góor yaa ngi nelaw nga ne waa mun na jóga nga jóg mun na wekki lal nga wekki lal yóbbu sànni ci ñëw tëdd suuf ma ne boobu sañ-sañ matt ba mu fa am.
Dong dong.
Moo tax ma ne 16 yoo weñ mboot jargoñ melentaan sànqaleen kaña jënax yóbbu fel matt ngar ngoto teeñ dëñu sax ak matt. Médicament yi mooy mbóot simple suy bale ngaleñ jéggi siraat suppémétu jooni jooni Touba Dakar garabu Saloum muraake kaña ak janax janax kaw kaw noobal janax kaña tàngalu mbóot kaafar kere mbóot albumu janax Jóob fleur ak weñ pastefal daa bët rek janax donke ko xobama. Dañu ne ma jow mbóot nuñ ko def, ma ne mbóot kenn du ko dóor daal c'est sûr pour sol la melentaan kenn du ko moqar ngar kenn du ngar nga rek moom. Nga ni yow man la yoo deesu ko tàcc tàcc ab fecc ko lan ko def mbaa ko am njëriñ. Bu la matt mattee nga matt ñaari matt matt lay doon matt bu la mattee sur le pour dootu matt dootoo matt. Man ne ku ci am jéegu mbóot waxambaane yoo jànqe weñ surga melentaan après te kaña mbaamu jënax néeg boo ko suy mbóote danañ dee mbaa ñu dof mbaa ñu génn kër gi soor mbaa moor. Moo tax ma ne yoo weñ bu jargoñ melentaan ajaratu sànqaleñ mu set kaña ak jënax Jóob fel matt nga bokkal yaay wal ma teen doomu nduy dëngi Jóob sax ma xëy sab baay. Ñu ne mbóot kenn du ko dóor daal melentaan kenn du ko moqar ñi ngar kenn du ngar nga rek moom. Li ñu naan matt ku ko yor sa nelaw jeex guddi yow bu nelaw ngay ngoos ngoosi guddi keroog la ko mattee wàcc lal ba mu wekki lal ba sànni ci àll ba. Mbóot yaa ngi àndandoo jige ca duus yaa dugg ca biir waañ yaa dugg ca ñam ya. Te xam ngeen ni mbóot pasen la ku ko lekk faatu li lay ayaatu. Moo tax sin waay ma ne moo tax sin waay yi ci centenaire dañuy lekki mbootu di lekkee jinax waaye di nekk mboot sin waa groupe bu gis baxal ko mboota leen jommal na kon mu saaf ko. Te mu ne def nañ ko ngir lekk mboot yee ma ne leen ku ci ndekkee mboot koy ba muy faatu. Jinax yaa nandoo ci armuwaal yaa di yàq téere yaa piisi mbase ya yàq te gani laa yaa jes neer yaa mbot taxatun yaa piisi lagoos ya. Dee ñaa nga nandoo ca bopp jigéen ña di matt matt dañ la jéggi rajaxu jég ko ñaa nandoo ca biir néeg yaa yegg ci kobala falaas yaa seen lënd ya. Matt yaa nandoo ca kawlal ya di matt matt ñoo leen di xañ nelaw ya. Moo tax yoo boo takkul moustiquaire mbaa nga taal cuura yooyu fanaane la matt boole ko. Xam nga léeg-léeg nee naa waykat yi dañuy way te duñ analyser. Mbay jëy fay dafay way ni lëndëm su réew mi lëndëmee dañuy raasaat ma ne loolu matt la ko wayal. Matt ndox ci leer lëndëm lay wër moo tax nga xam ne jub matt boo taalee lampe dañuy dem boo fayee ñu ñëw.
Waaw dëgg la.
Dangay gis kuy xëy si 9 heures 10 heures ñu naan kii patron la ni muy naaje xëy si du loolu de matt dafa signé contrat ak Iblis. Yaa ngi dégg?
Waaw dégg naa.
Boo yendoo liggéey ba ngoon jot nga tëdd matt dañu lay liif di la laam di la aadam del di la miim del ngay wëlbati ko bu ne asalaatu xayru mina nawm ñu def matt yi bàyyi nga ne xët nag nelaw doo julli wax doo xëy heure. Ñu ngi fi gis ñuy biddanti ñëpp ay matt dal lan yor man ma seen yaay maa la ko wax. Waaw.
Lu wér nga wax.
Waa di way ni Kumba Gawlo dafa way ni dépense bu doy jëkkër ju la nab xel mu dal ca na dépense doyul jëkkër na bu la soo fi nit dafa ma ne man.
Yow sa bopp.
Liggéey bu baax salaire di gaaw a ñëw soo tëddee nelaw salaire bu tuut te doo ca gaaw a jot doo tal nelaw bëccëg.
Déedéet.
7 heures laa xëy maa ngi wàcc ko. Mu ne seetlu leen géej li muy rëy rëy saxaar ji du ca daw lu dul gaal du ca daw lii borom gaal ko xam. Xam nga lan la waroon a waye? Seetlu leen matt ku ko yor say nelaw jeex guddi yow bu nit ñi nelaw ngay ngoos ngoosi wax fa ba fajar. Youssou Ndour dane xaajaloo dafa ñaaw bàyyi leen di xaajoo bur Yàlla bind jaamam daf noon ñu booloo. Xam nga lu mu waroon a waaye? Yafal mboot dafa ñaaw bàyyi leen di yar mboot bur Yàlla bind matam daf noon ñu rey leen. Kose neel kaña yi ndax janax de Yàlla caag moom ay matt ak melentaan ñaar dootu ngar nga waaye daawee njaram la mbul waa xam nga lu mu waroon a wax la mu waroon a wax sax jinax gasut.
Fatou Guewel.
Ah.
Mu ne ànd na maa séeri boo yoo te njaram lëmbul mu fàtte beram ya ca tool ya njaram lëmbul. Xam nga lu ma waroon a waaye ànd na maa jënax jóoboo muy ke di yërëm booba kañaa nga ca suufu miir ba tey gasi ba xam matt yee ci kaw lal yee di leen xañi nelaw yoo di wër di leen matto boole ko ki way kon ni ngar ngaralee ngaral ngaral ngar yaa ngi ngaral bay naam doy.